Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, fas yéene fee ñëwoon tey ci bisu xasida bii nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon, Saxum Touba TV, seetu murid yi, fas yéene koo ànd ak yéen comme ni ñu leen ko waxee woon rek. Tey ñu ñëw fi fekk fi Sëriñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim. Kenn ku ne xam ko ci liggéey Sëriñ Touba, kenn ku ne xam ko ci yoonu murid, taxawaay gëm taxawee ci jëmmi liggéey la Sëriñ Touba. Ñu fekkoon ko fi tey, fas yéene ko nuyu, fas yéene ko siyaar ci bis bu màgg bi, fas yéene ko jotli suñu kàddu, fas yéene ko nuyu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi Jaxate.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin uxrijat linnaas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi sani ila yawmi din. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, foo waay mën a nekk ci déndu kaw suuf, noo ngi lay nuyu. Di jiital ci nuyu bi mboolem kuy wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bokki taalibe yi murit yépp xaasatan. Di nuyu nag ñi nu bokkal dëkk Sénégal yépp. Di leen nuyoo fii ci Touba Mbacké Almahrousa. Di tàllal loxo ñëpp nag ci sama jëmmi bopp. Kenn ku nekk maa ngi lay baalu àq. Su fekkee la ma la def xam naa ko wala xawma ko, di la ñaan bu nu ko matewul it nga baal nu ngir jëmmi Serigne Touba. Képp ku nu ko ameel nag baal nañ la ko ci xol bu sedd guy ngir jëmmi Serigne Touba. Di ñaan Yàlla ci bis bu tedd bii, bu màgg bii nga xam ne laajul wax sax daanaka, Yàlla mi tëliwul dara, Yàlla na boole jéggal kenn ku ne say rëcc rëcc sa digganteeg moom. Di ko sant nag cant yu amul àpp ci xéewalam yu bari yi mu defal, te tey jii ci la bokk, tey jii ci la bokk ci xéewal yi. Waaye li ñu koy gën a sant nag mooy li waral lii lépp, mooy boole gi mu nu boole ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di ñaan Yàlla itam ci bis bii ak ba ca topp ak la ko jiitu, Yàlla lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, taw féexal ko ba yen bii mu yenu ci toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba, mu eggale ko fi mu ko bëgg a eggale, nu ànd kook moom te daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Loolu Serigne Cheikh Loum, noo ngi lay nuyu di la sant. Yéen ñi nga xam ni duñ den di leen ñaanal mukk, di leen sant ci seenu taxawaay ci biir Saxum Touba seetu murid yi, ñu dénk leen ko ngeen yor ko yoreen wu rafet. Yow ak Serigne Cheikh Sarr, yéen ñëpp bàyyiwuñ ak ñi fi nekkul ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Serigne Omar Sall ak ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Tey jii nag wax naa ne du bis bu wax, lii daa mënta ñàkk rek nu nuyoo ko bokki taalibe yi. Wax ji moom xëy na bu lii jeexee mooy woote bii nga xamante ni bii sëriñ bi woote na ko. Xam ngeen ni bisub alquran moom bis bu nekk mu am daanaka. Tey nag ñu dem ba jamono xaside yi war a am bisub boppam ni màggal gi amee bisub boppam, muy loo xam dañ koy pérenniser, day sax ba faw waxtu woo jot muy am. Sëriñ bi dégg ngeen soññee bi mu ci soññee ni dafa bëgg def ko ak sant sëriñ bi la ci jublu, sant sëriñ bi. Bis bii nee na sant Sëriñ Tuubaa la ci jublu. Xam nga màggal gi kenn moomu ko, yonent bi moomu ko, Sëriñ Tuubaa moomu ko, Yàlla rek ko moom. Bis boobu màggal gi Yàlla dong lañ ci sant, yoon kenn newu ci, dañuy delloo Yàlla cant te mënuñu ko sax, waaye ni ñu ko sëriñ bi digale. Bii nag moom dañ ciy sant Sëriñ Tuubaa, fas yéene it mu doon ab tàmbali ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bisub tey bii mu doon ab tàmbali, mu mel ni kon mosunoo def dara, ndax kuy tàmbali mosoo def dara. Foofu li ma fi wax lu gàtt rek mooy damay tënk rek. Fii nu nekk tey ci Touba Almahrousa, mbokk yi nu seetaan ci biir réew mi, bitim réew mi ñëpp, am na loo xam ne dama ko jàngat. Li ma bëgg a wax lépp xaju fi, mooy sérénité bi nekk ci Serigne Mountakha ak tranquillité bi, ni mu nekkee ku serein, ni mu tranquille, fan lay puiser, fan lay xëcce dooley tranquillité boobu, dal googu mu dal. Ku ne xam na ni 4 at yi 2021 ba léegi Sénégal mi ngi jax socialement, politiquement, lépp économiquement. Réew mi mel noo xam ni dafay déng-déngi. Sëriñ bi nag li loolu li mbir yi nit ñi di jaaxle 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 jaaxle, moom am na xam naa ni fenn rek lay xëcce yëfam, mooy ci Sëriñ Tuubaa, xëccewu ko feneen. Ndax dal gi muy àndal ak nit ñi ñàkk gi ñàkk dal ak jaaxle gi nit ñi jaaxle, moom foo ko fekk.
Sourire bi moo lay delloosi, muuñ gi moo lay delloosi. Mu mel ni moom yëgul ni te moo la gën a yëg li xew ci réew mi lépp. Mu mel ni dara daa xewul. Ma ngay def lu bisub zikrullahi, ma ngay def lu bisub xasaayit, ma ngay def lu concours, ñu ngay def concours Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul sur le Coran, pour le Coran ci biir màggal gi. Loolu yëpp di am, nga xam ne bis bu nekk mi ngi moom dafa focaliser wu ci li mu bëgg nun nu dem ci guddeeg bëccëg, mooy xiir nu, xiirtal nu ci leneen bañ a doon suñ soxla, wala même lu nu mën a xalaat itam, lu nu mën a def itam, ay débat yu am ci télévision ak internet ak réseaux sociaux yi. Sëriñ bi moom bëgg nun loolu bañ ñoo fàbbi yóbbu nu li nga xam ne mooy sunu njëriñul tey, suñu njëriñul ëllëg, muy Sëriñ Tuubaa. Nañ ci am 95%, 5 yi ñu jox ko leneen, wala boog 10 yi ñu jox ko leneen. Loolu mënees na koo dégg. 90 yëpp nañ ko jox Sëriñ Tuubaa. Xoolal ba mu toogee ba léegi, buy wax da ngay defee ni day daanub jël balaa eggale. Buy wax Sëriñ Tuubaa dootu moom boppam. Ak fi mu toll ci at, nit ñaa ngi naan toll, déedéet. Nit ku toll ci fi mu toll ci at, Yàlla na yàgg lool ci kattanu Yàlla. Te teewul saa yu wax ak yow dafa mel ni ndaw luy wax ak yow. Kon xam nga ne li am solo mooy fi mu toll, tolluwaay bi mu toll mu am solo. Dañ koy ñaanal mu yàgg fi, waaye dëgg la, lu at yi mën a egg foofu itam, moom am na lu muy dund loo xam ne daa mel ni ndaw lu koy dund rek, muy Serigne Touba. Loolu nag lañ ci mën a wax. Xasida yi nag, lu ma leen ci wax dara, yéen Saxum Touba, yéen a ngi wër dëkk bi, jërë ngeen jëf, ndax yéen a ngi def direct. Man maa ngi koy seetaan ci sama téléphone. Wëlbatiku ngeen di wër dëkk bi, foofu dara nekk, xëy na mënu leen dajal lépp, mais bëgg ngeen roq roq ngeen génne fa dara woon ko ñi nga xam ni ñoo nekk ci bitim réew wala ñoo nekk ci biir réew mi te Yàlla dogal mënu ñoo teew fii. Ñaan gi ñuy ñaan nag, dañ koy boole ci sëñ bi, ñaan gi muy ñaan ci lañ koy dugal rek. Ba képp fu waay lu waay sori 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 sori, na nga xam ni noo ngi lay waajal ak ñaan goo xam ni bu mbir mi noppee ci biir xasida yi ñëpp rek lañ koy tasaare. Tàmbalee ko di son di ñaan ñëpp ñaanal ñu fan bu gudd gu wér gu yaram, ba Yàlla dimbali nu ba li nu mébét nun nu bëgg koo tàmbali tey, ni ko sëñ Mountakha waxee, danoo tàmbali tey, lañ tàmbali liggéeyal sëñ Tuubaa. Nu barkeelu ci wax jooju, man tey laa tàmbali, naa ko maa koy déclaré ñëpp, maa ngi soog a tàmbali. Loolu nag lañ bëgg léegi nun ñëpp nu ñaanal nu ci Yàlla tawféexal nu, nu ànd ko bokk yëpp. Waaye maa ngi jagleel ngërëm nag bokki soppee daara Saxum Touba, di ay soppe yoo xam ni sopp jëmm ji, sopp liggéey bi ak sopp Serigne Touba, ndax bu ñu may sopp di ànd ak man dara, sama jëmm taxul, Sëñ Touba rek a tax. Bu Sëñ Touba nekkul woon, loolu du am. Kon noo ngi leen di delloo njukkal, di leen ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, muy soppee daara Saxum Touba ñoom ñëpp ci li nga xam ni ànd nañ ko mu guddeeg bëccëg ci liggéeyu Sëñ Touba bi nga xamante ni bi mooy jéem a fexe ba rek te tabayyanu sëriñ bi daj fépp ñu xam ko. Li ci des nag moom, bis bu amaatee jot dinañ ci dellu si, ndax li nu denc bari na lool ci lu war a wax bokk yi, foo ko tekk weesu na ko, mun nu ko wax léegi. Kon daal sëñ Cheikh, noo ngi leen di gërëm, di leen sant.
Mel na ne xanaa sëriñ bi, bala ñoo tënk ci kàddu yi rek, mel na ne nit ñi ñii nañu ñi ngi jóge ci ay gox yu fasanti ko di dugg ci dëkk bi. Am na ñoo xam te ne dañ leen di fekk ci seen biiri kër, ñu taxawal fa seeni baas ngir bëgg a doxal, ngir xam nañ ne mbooloo mi war a dajee ci bisu xasida bi ak ni ko nit ñi yëgee, xëjuñu ci maam ci jumaa ji. Mais ñii nga xam ne ñi ngi waajal nekk seen biir kër ak ñi nga xam ne ñi ngi, ndax dëkk bi bari nañ mbooloo bari goo xam ne sëñ bi loolu am na loo ñu ci mën a.
Waaw, loolu moom gis naa ci tey man lu ma xaw a yéem. Jaaxaluma nag, waaye yéem na ma. Mooy engouement bi am. Nit ñi ni ñu jóge tey, ndaw ñi, góor ñi, dafa mel ni màggalu Tuubaa. Mbedd yëpp, juróom benn mbedd yi jëm ci jumaa ji yëpp wala lu ko ëpp, mbedd moo ci dugg da ngay doo am foo jaar. Da nga naan lii sax nit ñi xalaatu doo xam daal nu mu demee. Moo tax nag bu ma gisee kenn koo xam ni sa yëngu jëm na ci lenn lu dul loolu tey te nga nekk ci dëkk bi, loola moom danaa xam ni xëy na dana doon aw ak càggante. Waaye li ma gis fii daal ci mbooloo ak ni ñuy ñëwee ak tàngoor wi ni mu mel, dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla, loolu moom du ma wax dara lu rek am na luy ñëwaat loo xam ni war na noo dollee gën a jàppaat Serigne Touba, te xam ni lenn nekku fi lu dul Serigne Touba, lépp a ngi ci loxoom, adduna ak àllaaxira nag. Loolu nag Yàllaa ko def, adduna ak àllaaxira mi ngi ci loxol Serigne Touba, Yàllaa ko def. Kon lii nga gis nii tuuti la rek, ndax lii moom màggal rek la lay, maanaam ay prix kii la daal, ay nu ñu koy waxee, waajal màggal daal la mel ni lay waajal màggal spécial daal moom mel ni mooy bisub xasida yi. Man loolu laa gis tey. Noo ngi sant li ma waxee léegi, soppee daara Saxum Touba, ndox mii ñuy tas di ko yóbbu ci kër yeeg yëpp ak fi ñuy jàng yëpp, ñu sant leen ci, gërëm leen ci, muy ndox mu sedd mi nga xam ni dañ ko waajal mu sedd guy, ñu fekk ñuy jàng xasaayit, ñu nekk ci mbedd mi lépp, ñu leen ko jox, ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf sëñ Cheikh, yéen itam. Kon ñu bàyyi leen ngeen dem ci liggéey bi, ñun itam nu wéy ci xasida yi incha allah.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi mel ne fii lañ fekk, ñëwoon nañ ci kër gi, fekk fi nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha ci barabam bu sell bi nga xam ne fi la nekk di liggéeyal Serigne Touba. Kon noonu ñu leen ko waxee rek, noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen Saxum Touba, ànd ceeg yéen ba sëriñ bi ñaan ñu fas yéene tàllal di dégluwaat ndigal rek. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di dig nag, maa ngi leen di dig fii tàmbali na màggal, waajal màggal. Maa ngi leen di dig nag ay ndaje suñu digg ak moom, ay waxtaan yoo xam ne dinañ koy def ci sàq mi incha allah rabbi, ci waajal màggal gi ak lu jëm ci màggal gi ak lu jëm ci sëriñ bi, ay yu bari bari yoo xam ne daal bu ngeen toppee sàq mi rek dinañ ko gis incha allah.
Kon ñoo ko déggandoo, kenn ku ne fa nga nekk rek na la leer ni sàq mi moom liggéey Sëriñ Tuubaa ba faaw rek. Jërë ngeen jëf.